الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Gannaaw boo xamee ne ni julli leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhana al Xadim, ñëwaat nag ngir wéy ci téere bi nga xam ne moom la ñuy firi ci wolof, te mooy kayfiyatul wusul ila lubabil usul, muy téere boo xam ne ay way la ci arab ñu koy firi ci wolof, mu jëm ci ilmul usul, ilmu usulil fiq. Ñu tolloon fii nag ci buntu xaaji wax, maanaam xaaji kalaam, baabu aqsaamil kalaam. Kon baabu aqsaamil kalaam lii mooy buntu xaaji wax, loolu lay wax fii. Kalaam dafa am ay xaaj, xaaji nag lay wax ci buntu bi. Yurakkabu def na toggale, mooy def na boole, toggale mooy boole rek. Alkalaamu wax min ismayni, mu doon ñaari lisim. Indal usuliyin, fa boroom xam-xami usul yi, doona may ni ci lulul nar, mooy fen. Mu ne kalaam dana ñëw nekk ñaari lisim, dañ ko leeral ci kanam bu ñuy indi misaal yi. Wa hakaza nekki ni alkalaamu wax jaa dikk na murakkaba, mbir mum doon lu ñu toggale, mooy lu ñu boole, nga xam ne isman mu nekk lisim, wa fi'lan ak fi'l. Wa fahaman na nga dégg maa la nga xam ne côté ba bindeef na ko. Mën naa ñëw it nekk lisim ak fi'l. Xam nga bu njëkk bi daan la mën naa ñëw doon lisim ak lisim, waaye mën naa ñëw nekk lisim ak fi'l. Aw wala mu ñëw maxasayni ànd ak ñaar yi mu la wax fii, te mooy lisim ak fi'l, mu ànd ak ñoom alxarfu araf. Waaw. Waaw, benn lisim bi ànd ak araf wala fi'l bi ànd ak araf. Waaw, nga xam ne day nekk wax joo xam ne nii lisim ak araf lay doon wala fi'l ak araf. Fil misaal, ci misaal mi nag taqulu da ngay wax ne cheikh yi sama sëriñ xasanul maqaal, aji rafet wax la. Waaw, su boobaa xam nga cheikh yi day nekk lisim, xasanul maqaal it nekk lisim, xasan nekk lisim, nga xam ne kon gis nga foofu ñaari lisim la. Wax ji dafa composé woo, maanaam dafa toggaloo ci mubtada xabar, mu nekk ñaari lisim. Aw wala naxu xawle ko lu mel ne sa wax ja nga ne xaaza laqana xaadimu rasul, aji liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, inda ilahi alxalqi, fa buuru mbindeef yi, laq na fa kulla suuli, bépp may. Waaw, kon gis nga xaaza day daal di nekk fi'lu mat, xaadimu nekk fa'ilam. Waaw, kon da ngay daal di gis nga ne kon lisim kii lisim la, xaadimu kii fi'l la, te mooy xaaza. Kon gis nga wax ji day daal di composé wu ci lisim ak fi'l. Aw wala lu mel naxu xawle ko lu mel ne sa wax ja nga ne yaa barru, yow aji baax ji, faqat, nga xam ne da nga yemale foofu kese, faqat dong. Waxal ndax ataa dikk na, daal di yem foofu. Aw ratu rotal naa fil misaali, ci misaal mi, kullan mboole seen, maanaam mboolem misaal yëpp wax naa la ko foofu, mboolem yi ma la limaloon fii yëpp dugal naa la ko ci biir misaal mi. Yaa fataa, yow cam si. Waaw, kon gis nga yaa barru, yaagi moom araf la, barru nekk lisim. Boo nee hal ata, hal git araf la, ata nekk maanaam fi'l. Kon gis nga ne lisim ñëw na ànd ak araf, fi'l ñëw na ànd ak araf ba tey. Kon moom kalaam di wax rek ci misaal mën naa composé wu ci noonu. Waaw, ndax dikk na. Waaw, su boobaa gis nga foofu.
Wa hakaza nekk ni alkalaamu wax yaati dana dikk xabaran nekk xabar, mbir moom doon xabar muxtamala sidqi, waaw, di aji lamboo wala boole yanu, maanaam daal mën naa nekk nag di jamtale dëgg awil kis wala fen. Unzura na nga xool, mooy wax joo xam ne soo waxee ba àggal mën nañ la li nga wax dëgg la wala ñu ne la li nga wax du dëgg. Loolu misaal bi mooy li mooy lu mel ne ka lu mel ne sa wax ja nga ne zaarani ziyaar na ma sëriñ bu soobi, sëriñ bu soobi al yow ma tey. Waaw, xam nga boo ne sëñ bu soobi siyaar na ma tey, mën naa nekk dëgg, mën naa ñàkk nekk dëgg. Loolu ñuy wax al xabar, nga xam ne wax ji day nekk xabar. Waaw, aw lam yazur ni wala ziyaarew ma wax juran na nga tongu, mooy na nga maanaam na nga bàyyi rek. Waaw, tongu mooy na nga bàyyi rek, tongu mooy mere, mooy bàyyi rek. Allahuma ŋàññi. Waaw, lépp loo xam ne rek mën naa andi ñu la cay ŋàññi, loolee na nga ko tongu, mooy na nga ko bàyyi. Waaw, na nga ko gàddaay. Kon boo ne ziyaare na ma wala nga ne ziyaare wu ma, wax jooju mën naa nekk di jamtale ñu ne la wax nga dëgg wala ñu ne la waxu dëgg. Kon kalaam mën naa composé wu ci noonu doon xabar. Wa rubbama al kalaamu, bariwaana boo xam ne kalaam te mooy wax ba tey mën na yaati muy jëkke listixbaar, ngir istixbaar maanaam laajte. Waaw, bëgg ab xibaar daal, maanaam bëgg di am lu muy laajte. Ka lu mel ne sa wax ja nga ne hal tubta, ndax tuub nga ilal xafaar jëm ca jégalaa kon ba te mooy Yàlla. Xam nga loolu da ngay mel ne kuy laajte ci biir wax ji. Kon loolu moom li ñu tuddee istixbaar. Aw wala mu ñëw ba tey moom kalaam li taman nii ngir di am looy mébét. Waaw, am looy mébét wala yu mel noonu ci biir wax ji. Waaw, maa ngi mébét def nangam yu mel noonu. Lil mu xaal ngay mébét, lil mu xaal ñeel lu jomb. Misla lu mel ne nga ne layta shababa aka neexoon waxambaane ga aidun muy aji dikkaat, muy aji dellu si lii jëm ci man al layla guddi gi, al layla ci guddi gi. Waaw, boo doon mébét naan waxambaane daal ni mu neexee aka neexoon mu dellusiwaat ci guddi gi, xam nga loolu yaa ngi mébét loo xam ne lu jomb la, ndax àddina moom lu jàll lu nekk jàll na, ak ndaw bu jàllee jàll na, pour nga andiwaat ko du yomb. Kon loolu lu jomb la. Aw wala ngay mébét loo xam ne lil la si jëm ci, waaw, lil la si nga maanaa ngay mébét jëm ci loo xam ne asuro jafe na. Xam nga bee da ngaa mébét lu jomb ak waxambaane mënut a dellusiwaat ci jamono bi mu rombee. Fii nag da ngay mébét loo xam ne ni xaj na mën naa am waaye daa yombut. Mis la lu mel ne sa wax ci kem sa wax ci nga ne laytali aka neexoon man, aka neexoon ma am maalan alal nga xam ne axujju danaa aj bihi ci moom baytan am néeg te mooy kaaba ga rek lil ali ñeel aji kawe ji. Waaw, man daal maa ngi doon mébét am alal ba mën a dem aji. Waaw, xam nga alal jëlay mën a paramètre pour nga aji, xam nga du doon luy tuuti. Kon xam nga loolu mën naa xaw a jafe. Loolu ba tey moom alkalaam mën naa ñëw dugg foofu ci biir mébét, di mébét lu jafe. Ba tey rubbama alkalaamu bariwaana boo xam ne kalaam yaati mu dikk aaradan mbir mum doon ak gaaral. Waaw, bi rifq ci di la gaaral pour bëgg nga def nang, aw bil xas wala mu lay soññ aqrit na nga lebal Yàlla xardan ak lebal. Waaw, yëpp kalaam mën naa ñëw doon ko. Kon daal kalaam li mën a doon bari na. Kon loolu lépp ci xaaji kalaam la bokk. Ba tey bokk na ci xaaji kalaam li muy bëgg a wax te mooy alxaqiqa. Moo tax fil kalaam nekk na ci kalaam qismatul xaqiqa. Waaw, benn pàcc boo xam ne moom la ñu tuddee alxaqiqa. Wa qismatul majaas ak xaajub majaas. Si yii mu la wax fii nag daqiqa maanaam lu sew la, maanaam lu xaw a jafe la, day laaj ak setantal. Waaw, maanaa ñaar yi mu la wax fii mooy xaqiqa ak majaas, laaj day laaj seeni maanaa, day laaj ak setantal tuuti. Amal xaqiqatu mu tàmbalee nag ci xaqiqa, comme moom la la wax te mooy xaqiqa, mooy dëgg-dëgg. Amal xaqiqatu ndaal xaqiqa bu la ko leeral mooy baqaul maana, mooy desuk maanaa mi fii maa ci biir la nga xam ne wudiha tegeef na ko Lëhoo ñeel ko. Waaw, fil asli ci cosaan iftunaa na nga xellu. Maanaa baat bi maanaa bañ ko ba nga xamee ne ni moom la moomoon ca cosaan naka jekk, maanaa ba day des ca moom, nga xam ne nekkut ne dajaa tuxu benn yoon. Waaw, baat bi daal la muy firi moom lay firi ca dëgg-dëgg ba tey, amut ak soppiku. Su boobaa moom la ñu tuddee alxaqiqa. Amma bu fekkee nag isaa lam yabqa, bu fekkee nag léegi amma isaa lam yabqa, bu fekkee léegi nekkut di des, amma isaa lam yabqa, bu fekkee desul, nga xam ne léegi maanaa ba desut ca la nga xamee ne moom lañ ko tëraloon ca cosaan, mooy baat ba ma ngay firi leneen rek. Waaw, moo tax mu ne xëy sun taxala fu mu fi tuxu na li xëyri maa jëm ci lu dul la nga xam ne wu deexa tegeef na ko, tegeefoon na ko fil asi ci cosaan, inqilaa na nga xellu. Fa zalika loole al majaas, moom la jox majaas. Waaw, bu fekkee léegi baat bi maanaa mi nga xamee ne moom la amee woon ci cosaan dañ ko jële ca loolu jubbu ko ca beneen maanaa, léegi nag muy firi leneen, su boobaa moom la ñu tuddee majaas. Ma jox la ci misaal lu mel ne naxwul xawlika, lu mel ne sa wax ci nga ne al asad. Xam nga asad su fekkoon ne da nga koo bàyyi ci lim daan firi ca cosaan te mooy gaynde kese, kooku mën nañoo xaqiqa, maanaam baat ba moom maanaa ba da caa des. Waaye nag su fekkee da ngaa jël baatub asad nga tudde ko nit ngirum njàmbaareem, kon xam nga léegi jëlee nga baat bi ci lam daan firi ca maanaa ca cosaan yóbbu ko ci leneen, su boobaa majaas lay doon. Moo tax mu ne al asadu gaynde wari fa xamee foon na ko aslan ca cosaan xayawaanan. Waaw, mu nekk xayawaan, mu nekk ndundat mala boo xam ne yukmilu day yàqaloom, xam nga gaynde ni mu ñànge. Waaw, loolu la doon firi. Léegi nag maadaama li fekk sax na lafsuhu baatub asad boobu alal maanaa mu sax ci kaw maanaa allasi mi nga xam ne wudiha tegee foon na ko aslan ca cosaan, nga xam ne da caa sax nekk ca, kon su boobaa fa xus na nga jàpp ca baat boobu alxaqiqa mu nekk xaqiqa. Fa xus na nga jàpp alxaqiqa xaqiqa mooy jàppal ne baat boobu moom la ñuy wax xaqiqa, nga xam ne moom ca maanaa bala sax. Laakin waaye isa summiya, bu fekkee dañoo tudde baat ba billa si ci koo xam ne ci nit koo xam ne rek sajon a jàmbaar na, léegi ñu daat koy tudde mooy li ma doon wax léegi. Kon fal taqusu na nga jàpp al majas majas fii ci moom baat boobu tantafe, kon da nga jëriñ. Su boobaa baat ba dootu nekkati alxaqiqa, waaye majaas lañ koy woowee. Ginnaaw génn nga ko ca maanaam cosaanam yóbbu ko ci meneen maanaa, su boobaa dañ koy jàppe muy almajaas. Waaw, waxii la waxeef na in waafaqa, bu fekkee dafa dëppoo, mooy dafa d'accord jumhurun mbooloo ala wadxi istilah, waaw, ci teg benn terme, maanaam waxiin wala benn maanaa rek, maanaam ñu jël baat bu daan firi leneen ca cosaan, léegi ñu jël baat boobee daat koy jox meneen maanaa istilaahiyan, su boobaa loola day daal ba tey day daal nekk xaqiqa. Moo tax man ala wadi istilaahi lafsatin, maanaam ci teg istilaax nag dama dul xam nuñ koy firee ci wolof. Waaw, waaye istilaax daal xam naa bu doon ci français yaakaar naa nag mooy terme. Waaw, maanaam baat bi nga daat ko yóbbu ci beneen maanaa bu bokkut ak moom daan firi ca cosaan. Mustaamalan mbir muy mu doon lu ñu maanaam lu ñu jëfandikoo. Xëy la waxee fa ne ak yow sama mbokk tasiiru day mujj tilkal kalima boobee baat mislal xaqiqati di mel ne kem xaqiqa, wala zim na nga takkook zahiba boroomu itte. Waaw, kon ginnaaw da ngaa jël dafa am ci mbooloo mi, loolu day am ci mbir yi. Fi ne am na ay fànni xam-xam yoo xam ne nii ci misaal naxwu am na ay baat yoo xam ne fi ne nii boo koy jàng, boo fay jàng wala ci mantiq wala ci arut, lu ci ne rek am nañ ay baat yoo xam ne fi ne nii soo ko doon firi nii ci baatu arab bi am na leneen lu mu doon firi, waaye ñoom dañ koy jël am luñ ci jublu. Waaw, nga xam ne ñoom mbooloo moom, maanaam mbooloo mooy yëngatu ci loola, ñoom ñoo jël baat ba yóbbu ko ca sensu wala maanaa bu bees boobee. Su boobaa ca ñoom day nekk xaqiqa.
Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo tànn baat boobu di ko jëfandikoo ci seen biir. Waaw, te fekk baat bi moom soo ko xooloon ci dictionnaire ci cosaan sax leneen lay firi. Waaw, su booba baat boobu day daan nekk xaqiiqa ca ñoom. Laakin waaye isaa nuqi la, su fekkee dañoo tuxal, ndem tuxaleef na baadu ci gannaaw ba al maana maana ba li xayrihi jëme ko ci kudul moom baat ba. Waaw, maanaam bu ñu toxalee maanaa ba daal ko yóbbuwaat ca keneen ku bokkut ak maanaa ba nga xam ne nii moom lañ ko joxoon sensu baat ba ci ñoom la ñu dëppoo, ñu daal ko yóbbuwaat ca leneen, maanaam baat bi di firiwaat leneen, saara day daal di mujj majaas a nekkaat majaas ba tey iftunaa nga xelu. Waaw, loola ba tey day daal di nekk majaas. Waaw, kon ala kulli xaal baat bi daal moo xam naa su ma duggaatee ci détail sax mën naa lëj, waaye boo dégloo ci gannaaw daal mbir mi jàpp naa ne war naa leer ci yow miy déglu, kon du jar may ci jaaraat ni ma ko leerale leer na yaakaar naa. Su ma koy gën a leer bu yàgg mën naa andi ak lëj, waaye noonu la tëddee. Waaw, mën naa nekk loo xam ne nii mbooloo mi ñoo ko tànn ngir seeni baati bopp yoo xam ne seeni maanaay bopp yoo xam ne moom lañ bëgg di jëfandikoo ci baat booba. Su boobaa mu daal di nekk xaqiiqa ca loola. Waaw, waaye ba tey buñ ko fa jëlewaatee joxaat ko beneen maanaat ba tey bu bokkut ak lañ ko joxoon ñoom day daal di nekk majaas. Kon noonu la tëddee. Su fekkee loolu amu caat nga xam ne ñoom du loo xam ne ñoom ñoo ko tànn ñoom, waaye da di ne jëmi baat bi daa siiw ca lool rek ba tey, comme mooy li ma waxoon ci gannaaw ba tey loolu xaqiiqa lay doon, waaye bu desee ca maanaa booba xaqiiqa lay doon. Bu fekkee loolu lay firi ci cosaan, la mu doon firi ci cosaan moom lay firi ba tey, loolu xaqiiqa lay doon. Waaye buñ ko fa jëlee yóbbu ko ca leneen it, waaw, jox ko beneen sens ba tey loolu day daal di wala biti ku nekk majaas. Waaw, xam nga fii moom daa am ñuy yëngatu ci mbir ci benn fànn, ñoom ñoo dajaloo tànn benn baat di ko jokkalante ci seen biir, loolu nekk xaqiiqa ci ñoom. Lee bu dee ci bu njëkk ba nag loolu amu ca, baat bi daal moom mooy firi loolu rek. Waaw, lii la daan firi ci cosaan, waaye nag léegi lii la gën a siiwee. Gis nañ am na góor gi daal jàmbaar la, ñu daat koy fa tuddee gaynde, wala ñu tuddee ko laal loo xam ne nii ci cosaan daawut firi loolu. Waaw, su boobaa day daal di nekk majaas comme noonu. Waaw, boo ko dégluwaatee rek dana gën a leer, damay bañ a dugg ci détails yi muy gën a lënt. Ba tey taati dañ ndëkki alxaqiqatu xaqiqa ak yow sama mbokk fi shar'i ci sharia wal urfi ak aada wal loxote ak loxo yaa sa sam yow boroomu dégg. Xaqiqa ba tey am na lu ñu tuddee xaqiqa shar'iyya ak xaqiqa urfiya ak xaqiqa lugawiya, bu ci ne dana ko leeral. Waaw, fi shar'i bu dee ci sharia taani day jublu asalaat julli gi ñu xam ni day jublu bil ibada ci ak jaamu yàlla, nga xam ne wala asalaatu julli day jublu maxsuusa mbir moom mu doon lu ñu jagleel rek bil ibadati ci jaamu yàlla. Boo nee salaat moom da nga daal di xam ne kon spécial la pour jaamu yàlla ak ya ca aju, comme niñ ko xamee rek julli. Waaw, kon loolu xaqiqa shar'iyya la. Waaw, nga xam ne yuhibbuha dana bëgg ko moom julli kulul hadaat mboolem mooy jub yi. Waaye min xablu ci avant loolu nag ci njëkk kaanat nekkoon na moom julli asalaat baatub salaat taani di jublu bi doa ci ñaan, ñaan la daan firi. Waaw, waaye gis nga fa xoqiqat ñu daat koy def muy xaqiqa ci wàllu sharia, mooy fa xoqiqat ñu def ko muy xaqiqa shar'an ci sharia yaa zihni yow borom xel. Waaw, gis nga boo nee salaat ci bi lislaam ñëwee dañuy xam ne salaat ay mouvement la comme ni ñu ko xamee rek, kàbbar, julli, jàng, nangam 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 ba ni mu àggee. Waaw, waaye bu njëkk lam daan firi mooy ñaan rek. Waaw, kon gis nga ci wàllu sariya day nekk xaqiqa, xaqiqa lay doon foofu. Wa lafsu dabbatin baatub dabba yaxalibu dafa doonoon lu not alaama ci loo xamee ne ni yurkabu def na ko war min xayawaanin ci xayawaan muy ndundat, dégg nga, mooy mala kalximaar lu mel ne mbaam. Daalika loole fil urf bu ñuy wax xaqiqa urfiya loolu ñu jublu. Bu ñëwee xayawaan rek lam daan firi ci cosaan mooy mala lu mel ne mbaam wala lu mel noonu.
Waaw, maanaam bu ñuy xayawaan te mooy mala, da ngay lañ ci jublu ca dëgg-dëgg ca xaqiiqa ci wàlluk aada mooy mbaam, maanaam lu ñuy war. Day mel ne loolu moo ci gën a not. Waaw, bu ñee mala rek, waaw, maanaam bu ñee xayawaan rek day mel ne yow loolu lay jox, fas wala mbaam wala yu mel noonu. Te fekk baatub xayawaan moom gën naa yaatu loolu. Moo tax wa kaanat nekkoon na taani di jublu moom baatub xayawaan. Saxut la, maa ngi jaawale kat. Waaw, baatub dabba, waaw, dabba, mu ne dabba li mu note, maanaam li saa yoo ko waxee la ëpp ca lañ koy jëfandikoo mooy lu ñuy war. Waaw, lu mel ne mbaam wala fas wala yu mel noonu. Te fekk baatub dabba moom la mu doon firi mooy lépp loo xam ne rek day dox ci biir suuf. Waaw, ci kaw suuf, loolu ñu tuddee dabba. Waaye fi ne ci aada ji dem nañ ba buñ ne dabba rek, dabba yow sa xel lam lay jox mooy lu ñuy war, waaw, fas wala mbaam wala yu mel noonu. Kon noonu la moo tax mu ne zalika loolee fil urfi mooy ci aada, mooy xaqiqa urfiya. Wa kaanat nekkoon na nag taani di jublu bi kulli ma ci lépp loo xam ne dabba dox na rek, waaw, doxin wu nànk fil ardi ci suuf, ci biir suuf si, ci kaw suuf si, sal nii laaj ma. Waaw, kon noonu la demee woon moom baat bi ci cosaan, loolu daan firi. Waaye gis nga yàgg nañ ko wax di ko utiliser ba mujj mu daal di doon loo xam ne dafa not ci buñ nee daaba rek yow lam lay jox la nga xam ne mooy xaqiqa ba ca baat ba mooy lépp lu ñuy war rek. Waaw, loolu lay jox. Kon moom la ñuy tuddee xaqiqa urfiya. Xaqiqatu luxati dëgg-dëgg loo xam nag xiilat waxeef na ko fi lisi ci loo xam ne lam yataxawal wëlbatikuwul xattu mukk maanaahu maanaam xus na nga jàpp, mooy li ñu doon wax léegi. Waaw, bu dee xaqiqa lugawiya nag mooy baat boo xamee ne nii maanaa ba sensé wut, mooy naka jekk lam daan firi rek loolu lay firi. Baat ba nekkut maanaa baat ba nekkut di tuxu, maanaam lam daan firi lay firi rek. Waaw, loolu la ñu tuddee xaqiqa lugawiya. Hunaaka nekk na foofe lil majaas di ñeel majaas aqsaamun ay xaaj yoo xam ne trois def na gis arbaa muy ñeent. Majaas nag xam nga xaqiqa la wax léegi nag mu ñëw ci majaas. Majaas nag am na ñeenti xaaj, ñeenti pàcc. Zaydan mooy zayd te mooy ak ndolli, majaasu zayd. Wa naqsan ak wàññi, majaasu naqs xat jara loo xam ne daw na. Waxat ataa dikk na min ha di bokk ci ñeent yi ba tey majaasu naq la, am na loo xam ne ak toxal la. Wal istiaara ak majaasul istiaara ak abbu wakun nekkal zal fadli borom nga neel lu ci ne dana ko leeral. Wa zaydu yokk ko nga mooy ndollin nga, misla xawlihi mooy lu mel ne waxi sunu borom ji jàllama gana ala kawe na laysa ka mislihi, waaw, ci alxuraan. Ak yow sama mbokk wala taxilaa na nga xellu. Gis nga laysa ka mislihi googu kaaf googu fi ne kaaf ak ndollee la, moo tax mu ne wal kaafu kaaf kaana nekk na huna ha huna fii mazidan di lu ñu yokk. Wasami an na nga déglu ilay jëm ci man kay isida ngir ma dolli. Kaaf googu dañ ko fee dolli rek, maanaam kaafu zayd, maanaam kaafu ndonlin la, waaye booy firi sax yow doo ko waxaale. Laysa déet ka mislihi di mel ne que yàlla shay'un dara, noonu koy firee. Kon kaaf googu kaafu ndolli la, kon day mel ne foofu majaas la, la ñuy wax majaasu zayd. Waaw, mooy dañ ko faa def, waaye ci dëgg-dëgg du firi loolu. Wa naqsu nag majaasu naqs nag mislu mooy lu mel ne li alxuraan ne wasalil qaryata, nga xam ne qad xusiba dañoo asaf wala asafeef na ahlu qablaha ci njëkkam. Waaw, njëkk baat boobu xabla hadihi kalima te mooy alxarya. Wafham na nga dégg tufat kon def na la jëriñ. Wasal ahlal qaryati ñu dagg ahla bàyyi fa xarya. Waaw, loolu ñuy wax majaasu naqs, mu mel ne dëkk bi la ñuy laaj te fekk waa dëkk ba lañ bëgg a wax. Waaw, xam nga lu mel ne xaala anna yuhyi haadihi llahu ba'da mawtiha. Waaw, haadihi llahu maanaam waa dëkk bi ci aayab aw ko lisi mara ba tey loolu xaw naa nuru loolu. Nga xam day mel ne moom ni muy waxee day mel ne jëmmi dëkk ba wala quartier ba moom la naan.
Suñ borom naka lay dekkilaate, waaw, bii quartier, te fekk waa quartier ba la bëgg a wax. Kon loolu la ñuy tuddee majaasun naqs, nga xam ne am na lu fa manqué loo xam ne dañ ko faa daggee ahlal xariya. Waaw. Amma majaasun naqs naq la nag, majaasu toxal nag, mislul xaayit, mooy lu mel xaayit gi fi xayta ay dem àll yo naa def na jublu bi ci al xaayir lu xóot aslan ca cosaan, loolu ci jubloon, maanaam loolu la daan firi baasit baasiti. Waaw, loolu lañ ko àggale waaye mooy na ngay waxtaan di masla, di waxtaan ba noppi di ko teg ci dëgg. Waaw, xaw nuñ koy firee ci wolof daal, waaye loolu maanaa bi loolu la baasiti. Léegi nag summa ya tuddeef na baax ci gannaaw ba ñu daat koy tudde bi les yi ci summa ya, léegi ñu daat koy tuddeef baax ci gannaaw bi les yi ci loo xamee ne ni yaxruju day génn min dubur, bàyyi ko ci buntu suuf, min tabarusun ci ay dem àll wala cos ku na nga sant. Waaw, xam nga xaait mooy ay xayta, waaye lam daan firi ca cosaan mooy lu xóot rek, nga xam ne xam nga nit ki mosaan dem àll day dem ba fu xóot rek mu gas fa, léegi daal di def la muy def. Ñu far jël nag lu xóot loole, maanaam la ñuy gas jëmmi pax ma, daat koy far tudde lay génn ci buntu suufam di ay dem àll. Nga xam ne kon demee loolu ñuy wax majaasu naq la. Waaw, baat bi dañ koo far daat koy toxale rek ci la nga xamee ne ni mooy far di génne ca nit. Waaw, nga xam ne maanaam dañ koo toxale ci lam daan firi, dañ koo far léegi daat koy jële ci lam daan firi ci cosaan, léegi daat koy yóbbu ci li nga xam ne moo taxaw moom, muy nit ki xañ na buy dem àll, toog gi muy toog ci bërëb boo xam ne nday xaw a xóot, ñu far léegi daal di jël dem àll ya léegi daal koy far tudde loolu, moo leen jox majaasu naq la. Wala istiaara, am nañu tuddee majaasul istiaara, loolu mooy ka xawli laahi, lu mel ne wax Yàlla ja ne yuridu an yanqadda, mil na nga jeng an laahi walis aji fo. Xam nga loolu ca ma suratul Kahf, ci Zil Qarnayni bi mu demee ci dëkk boobu gis fa lu mel ne miir buy bëgg a daanu, mu defaraat ko. Waaw, xam nga day mel ne kon bu ne yuridu an yanqadda, day mel ne miir bi dafa am iraada, dafa am ak nammu, dafa am nu muy bëgg a def, te miir bi moom amutum xel, ci jamaadaat yi la bokk. Waaw, loolu istiaara la, mooy day mel ne dañ ko xaw a abbal mu mel ne lu am xel te amum xel, mu la jox majaasul istiaara. Moo tax laysal jidaaru, déet miir bi, aaqilan di aji xellu, yuridu koo xam ne day namm mel ne ko am xel, loolu amut. Bal fi ne innahu naka moom istiaaratun ak ab dong la, ak ab rek la, muridu yow taalibe bi, yow aji namm ji. Waaw, kon moom la ñuy wax majaasul istiaara. Waaw, xam naa ko ñu yemale foofu.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa hada